Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Maam, mbokk yi di am mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloo yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, nu ñu koy defee rek ak yéen di dalal ay ndaanaan, waaye nag ma toogateeg suma xarit koo xamante ne sénégalais min nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221, sama sister Tika Lawbe, sama jabar ji woon far yàlla mariage bi amut. Amaat naa mbégte tey di am ak yow jotaay. Ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. Tické l'international, borom Dubaay, borom dëkk bi, ah macha Allah, nuyu naa la.
Fayaat naa la. Instant yi sax damaa xam damaa xaw a gëmmentu.
Maa la yees.
Yaa ma yeesi. Instant yi damaa xaw a gëmmentu, mais xam nga ne sénégalais xamee wul ma tekk ak teey bii. Gëmmentu rek moo ma jàpp nag, mais d'abord fay naa la. Dama gëmmentu ba ñuy ñan nañ sax.
Waa Indo Buzz.
Sénégal Buzz 200 bi, ah yéen la.
Ah ñun la, ñun.
Damaa yeewu rek sëlmoo gu ma sax moo tax nag.
Man xàmmee woo ma.
Xàmmee ma leen sax.
Man la Leuz, man la Leuz.
Ah Leuz ko àndal ni ki.
Maam Ali chéri na.
Maam Ali noo def? Borom seet bu bees bi. Rukk na réew mi ba réew mi rukk de. Fay naa leen sama xarit yi. Man leen rek moo ma jaaxal. Monde entier ñu may woo. Fépp foo xam ne journaliste mu ngi fa, ñu ngi may woo. Waaw, pour defal ma def jëflanteeg man ay kaddu ñu jóge ci ñoom ñëw ci man, kaddu jógewaat ci man ñëw ci ñoom. Waaye ndeysaan bilaay dañuy yaakaar damay bañ, fekk li nga fi am, sañ-sañ bi nga fi am ñëw na bëri dugg sama kër. Sone sama bunt ko ñu ubbil la, xëy na ndeysaan sañ-sañ amu ko, waaye man journaliste bi laa ubbi porte. Mais juste que léegi-léeg nga gis ñoo xam sax dañ lay sikkal, fekk nag bilaay ndeysaan loolu sax aajowu ko woon. Xëy na peut-être dañuy tombante jour bi may woo. Day tomanteeg xëy na ma jàpp. Waaye yow jour bi mu fi ñëw day fekk ma disponible. Tey nag fii ma toog sax damaa war a dem de, mais dama la may 30 minutes boo xam ne parce que lu bokk ndiroo. Te bëy bu rëccee morom boyam lay wutale. Loo gis lu muy yaatu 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 am na ko ko moom. Loolu rek la, mais man moom wax dëgg fa yàlla. J'aime beaucoup les personnes.
Ndeysaan.
Loolu journaliste yee ko moom.
Loolu journaliste yeeg moom. Tické, ñu dugg ci at mu bees di ñaan yàlla, yàlla suñu borom def mu doon atum naataange, atum xéewal, lépp lu ci waay bëgg rek suñu borom matalal la ko ci at mu bees mi. Boobu ak léegi sénégalais yi gisuñu la de Tické, naka nga dundee 2024 bi?
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla bu wëree wër, gërëm sama ñaari waajur, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, ma di ko jaale nag. Ndax nag tubaarkàlla daanaka sax jamono métti rek ak dafa bokk ci jamono, waaye man fi mu ne doonoon naa koo xamante ni fii ba semaine bii jeex war moon sax génn di wax. Waaye comme te sama métier la. Soo ko defu tey itam ëllëg da nga ko def. Maa ngi ziyaar sama sëñ boobu nga xamante ni wax dëgg fa yàlla li mu ñàkk, ñun ñëpp a ko ñàkk. Ndax nag ñàkk na lu rëy loo xam ne dootu ko attrapé. Kon nag maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla dolli xolu muñu kaay. Di des ci njaboot ji barkeel. Kii nga xamante ne mooy ndaw li fi jóge muy sëñ Sindindi. Maa ngi koy ñaanal bu demee yàlla na ko maamam ja teeru.
Amiin yaa rabbal
ci barkeem. Ndax it nag sëñ Abdou Karim Mbacke warta am dara lu ko mitti. Ñun ñii di ay ndongaam te toppoon ci ginnaawam am na lu métti nag. Waaye dañuy delloo lépp rek ci loxoy yàlla. Te xam ne yàlla bu soxlaa jàmm ñàkk.
Dëgg la.
2024 bi nag nu mu ubbee daanaka neexul, waaye yàlla na fi yem. Muy sama doomu sëriñ boobu wuyu ji boromam. Waaye lépp rek mbégte la. Di sant yàlla nag.
Di sant yàlla.
Ndokk ba nu fi yàlla bàyyiwaatee ba 2024 fekk ñu fi. Yàlla na toog ba ay 2000 2000 2000 diñ ci fekk. Ci barke Cheikhul Khadim, kenn bañ a manqué.
Kenn bañ a manqué.
Waaw, 2024 bi moom dama la ma la waxoon rek.
Waaw.
2023 dafa metti woon. Ku ne cuq ma.
Dëgg la.
May reyanteeg nit ñi. Ku ne ma benn may la 20. Yaa ne ma may la maane la. Jokkoor maa joor may leen jokkar leen. Nga luqi ma ma luqi la. Nga tudd ma wax ma lu ñaaw ma gën laa wax lu ñaaw. Waaye après fin wu 2023.
Waaw.
Ma xaw a muus. Diggante bi ma muusee ba bàyyi coow li. Si laa demee Dubaay.
Ah bon.
Dama am ginnaaw nag, macha allah.
Macha allah.
Waaye 23 bi nag, 2023 neexoon na nag.
Ak li ci def lépp.
Xuloo naas ba sonn. Reyante ci xeex.
Ba topp la 2024.
Waaye ñi ma tuddoon 2023 reyante ak man. 2024 boo defu très attention dina métti ci ñoom de. Ñu doon reyante ak man di ma wax lu ñaaw 2023. 2024 boo defu très attention ñoom dina tal keneen ku dul man.
Waaw.
Dinaa ñëw ci loolu après, incha Allahu rabbi, parce que gis nañ yenn actualité yi nga xamante ne xew na ren ci 2024 bi bëri na. Dama bëgg ñu jël suñu temps waxtaanee ko, waaye ci doorte waxtaan bi gis nañ Coupe d'Afrique bi nga xamante ne suñu gayndee dem nañ ko, waaye aussi tamit gis nañ l'international Sadio Mané aussi tamit takk soxna.
Boo wax kooku.
Pardon?
Soo bëggee émission bi àgg, bul ma wax waxi kooku, tudd ma turam, bul ma ko wax.
Lu xew?
Waaw, dama lay wax rek.
Mais yow, loolu Sénégal yëpp ci kontaan.
Lépp Fii la sama yoon nekku ci. Bul ma ko waxi kooku. Kooku lim ma amel moo bari. Nee naa la Sadio Mané fegu woowu ma. Jox ma sama takk dënd ak sama fit wi mu yóbbu. Sama yaakaar gi mu tas, du ma ko baal. Bay woo ñu sët si moom ñëpp, bien sûr yóbbante naa Mbaye Diagne l'international.
Loolu yëguma ko tige de.
Sadio Mané dafa tas sama yaakaar. Xanaa xam li may dund yëpp, man maa ngi naan gis nga li may jekk ba ci di coow, damay jekk ba ci arrêt, man ba yëpp damay dundee yaakaar comme te Sadio Mané amul jabar rek. Maa ngi doon dundee yaakaar ne xëy na Sadio Mané dina jekk sax ak ni ma mel, parce que xam na ma. Xam ma def benn surprise sax, takk ci lawbe moo xam ne mooy lawbe l'international pour xool Sénégalais yi seet.
Waaw.
Man def ma Sadio bu doon sax day génn ak ndaw si, ma xam ko. Waaye Sadio génn ak ndaw si, daa ndaw si léegi fi mu ne star la.
Espérer loo ñëpp.
Espérer loo ñëpp ba pare nekk sama yaakaar man kese tas de. Sadio tax na nit ñi sol fi ay mini. Sadio tax na nit ñi sol ay pantalon. Sadio tax na nit ñi sol bijoutier.
Ñuy def Sinisi.
Sadio tax na ñuy def Sinisi. Sadio ndekete takk yu ñu ñëpp. Parce que yaakaar la. Waaye man feek joxuma takku dan du dégg jàmm. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu wér a wér. Ndax it nag Sadio Mané ku ne bëgg nga koo am.
Dëgg la.
Ndokk ba mu ñu ko Yàlla féetalee ñun Sénégalais yi. Ba tubaab yi ñee ñooñ ba di ko fay xaalis pour mu dem di fa jouer ji. Waaye ñun ñoo ko moom, ndax Sénégalais la. Kon bu demee ba ci 2024 bi ñu dugg ci. Di ci demaat ci Coupe d'Afrique, dañuy sant Yàlla. Ndax nag suñu gaynde yii, wax dëgg fa Yàlla, ay gaynde lañu. Ndax réewum Sénégal métti na métti goo xamante ni ñoom boo gañee ñu wax la lu baax, soo gañewul ñu xas te teewul at mu ne ndeysaan dañuy gën a dem. Kon nag yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Lii ñuy wut, yal na ko suñu Borom teg seen loxo. Bu dee jig na leen ci barke Cheikhul Khadim. Ndax nag ñun ñëpp leen koy ñaanal, ndax nag ah, nous sommes des Sénégalais nag. Ay Sénégalais, coow lee fi nekk, wax jee fi nekk nii rek. Seetlu nga leen Sénégal, ku manque rek naan bu ma yëgoon du ma doon Sénégalais. Waaye ku ci am xaalis. Man mi noonu laa mel léegi, damay jékki rek banque naan nii lu tax Yàlla di ma def Sénégalais, coow li bari na, waaye ma amee xaalis may fàtte coow li de, damay xam ne Sénégal neex Neex na.
Sénégalais nga. Sénégalais nga.
Neex na sax.
Ci li nga xamante ni ba tey noonu la Sadio Mané takkee jabar, dañ siy taxaw tuuti. Ñu gis tey ñu bëri dañuy gis borom alal yi, milliardaires yi, waaw, bu ñu demee bay takk, xool ñu leen neex ñu takk, mais fi Sadio takkee, xool jigéen ji nga xamante ne yor na
Jigéen ju yiw la takk.
Ban jàngat nga ci am ak lan nga ci wax?
Xanaa jàngat booba tey damaa yaru, ni may waxee ni neexu la.
Ah kay, fi mu ne nii kay.
Ndekete ŋàlli ŋàlli gi, rëj rëj gi amul sens. Ndeket ay waay, ñun jigéen ñi nga xam ne jaragunu, man de fi mu ne kaa wax la léegi sama tekkaare gi nga gis ni. Man nii laa mel léegi yéegi, je parle doucement.
Dégg naa da ngay dem daara.
Sadio Mané moo dem, dégg naa xale bi mu takk. Day tari bay naaw alxuraan. Ñun ñii nag xam la lan xam. Ay turu saabu yi. Turu diw yi. Ak kii bi nii la tudd, nii laa koy tuddee.
Billaahi.
Fëgg. Sadio Mané daa dem xool xale bu gën a yaru, xale bu jàng alxuraan, te bi mu ko takk na mbaa yënga leen xale bi jour boobu takkul or, te Sadio Mané bu dee or day lekk or. Xale bi takkul or, posul xef, posul ongle, solu tisi boo xamante ne bu naan traitement, te pourtant am na ko. Mais daf ñoo wan ni alal du dara.
Dëgg la de.
Lépp Yàlla sunu Borom. Tey dafa wan ni góor la day takk jabar, dafa war a takk jabar, Yàlla boole ko ak ki moom la takk. Te xoolal yaayu paay parent xale bu jigéen ni mel timit, te day ni leen ne seen buntu wërsëg, macha Allah, sama cata sama cata morom ubbeeku na. Waaye ba tey gisoon nu yëngali përëk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ba tey ñu ngi toog, ndax Sadio Mané bu ne woon or léegi, bu fi tasoo or léegi Dubaayee taxaw, jabar ji takk ba dagg.
Dëgg la de.
Bu fi tasu woon léegi tubaarkal Chine taxaw, jabar ji solo ba dagg mbaa Turki, waaye deful loolu. Te fa mu takkee jabar mbaa yëngalee na. Bu bëggoon ay chaise weñ wala chaise or ca nit ñi te nañu toog, waaye chaise kaw si yi nit ñi toog ci la toog. Moo wàccee boppam, moo suufee boppam, moo tax Yàlla may ko li mu may. Te ba tey fëggul dënn. Te ba tey déggul li mu wax. Te li coow li bari bari bari, jabar ji jees ne bu banaa la sol, Sadio jees ne bu banaa la sol, te mënoon noonoo sol ay tissu weñ mbaa ñu sol chemise or.
Dëgg la de.
Waaye defuñu ko.
Modeste.
Sadio yenn ñëpp ku yeewul yaa xam, man de yeewu naa.
Yeewu nga.
Yàgg na.
Dégg naa fan yii yaa ngi commencé dem daara pour jàngi, pour tenter deuxième sens.
Laay dangaa neex loolu, lu daara ji suuf laa jàngee fan yi. Daara ji suuf ni rombo daara ji xale yi.
Ah kay.
Fa laay toog gàddu àlluwe de di jàng. Loolu doo nga am sens, lu dul mbiru Yàlla neexul.
Dëgg la de, dëgg.
Mbiru Yàlla doo nga neex. Leneen lu dul mbiru Yàlla ñu ngi nax suñu bopp. Yàlla rek moo fi nekk. Dan di nag ay gone. Sëgg nag Te boo nangul wax ak mag bu la siggi, sëgg ngay deewaalee. Waaye ndokk ba nu Yàlla yeewee ba nu xam ne siggi rek mooy wóor. Lu dul Yàlla, barke Allah ju fallu nen la. Te ñoo jublu ci Yàlla mooy lépp de.
Wallaahi.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Dieu est grand.
Dieu est grand, macha Allah. Système mi kàddu yu am solo ba tey ci li nga xamante ne waxtaan la, ndax it képp kuy jigéen rek war nga ciy jànge, waaye doomu aadama bu ne war nga ko ciy jànge te xam ne àdduna du dara. Ba tey sànq wax nga waxu daara, mu doon tamit beneen actualité boo xamante ne jamono ji sénégalais yi ñu bëri ñu ngi ciy waxtaan ci ki nga xamante ne aussi moo di Nabou Dash, am ay kàddu yu muy yëkkati, ñu bëri ne dafa attaqué daara yi, wax ci wax ju tegginu jiwul, ba ñu xëy gis ñi nga xamante ne ñoo di kuréelu daara yi dem def seen plainte ngir teg ko ci yoon ndax kàddu yi mu yëkkati.
Waaye léegi mën ngaa tooñ de. Waaye man ku xeex Yàlla léegi lu sama yoon? Ah, ma ne ku xeex Yàlla léegi man lu sama yoon?
Sa yoon nañ si kay.
Ah, yaa ngi may tooñ de. Xam nga waa Jamra ngi fi.
Waaw.
Te paa boobu foo ko fekk téléphone am day am crédit.
Dëgg la.
Appel kay moo ci gaaw. Waaye fan la jëlee numéro nit ñi mi woo yow, numéro nit ñi kër? Xanaa paa bi day liggéey waa Orange yow.
Xam naa du ma ne la déedéet de.
Ay paa bi moom moo ñeme appel. Rakkiñ cag la ba à tout moment gis nga kaas yi mu gis rek nii. Dina ko jaawale ak ay fer, na xam ne ay fer lay jaay atta na maa woo de, teg maa puusal kaas yi.
Non, dina xam ne.
Paa bu amee crédit mosuma ko gis yow. Yor na puce Orange.
Waaw.
Yor na Expresso, yor na Tigo. Paa bi yor na ba yor numéro 75. Ku rek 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 mu woo la.
Boo ko woowoon léegi mu ne la Tické.
Boo ko woon léegi mooy la diw, man de loolu moom yéem.
Man bu ma ko woowee mu ne ma sëñ Kébé, ça va.
Dama ne la. Dama ne la réew mii, ku amul teggin, bari wooy sutura, yiwoo, yiwlu woo, xamoo mag, xamoo àq, du gëdd. Te doomu jàmbur yoo gis dugg ci moom, foo mujjee yow la. Jamono jii ku yiwul, yiwlu woo, àndoog na bi doomu jàmbur yoo gis dugg ci moom, lu yëngu lu ne nga ne yaa ko yëngal te yaa cëpp doole, loo gis yow la. Man Tické de dama am part personnel. Lu dul Yàlla ak ñiy digle mbiru Yàlla, bëgguma la. Ci Yàlla rek laay dox, mbiru Yàlla. Ak li nga xamante ni tey jii ñoom, tey jii ñi nga xamante Yàlla yebal na leen fu muy sëriñ ci nga xam ne xam nañ Yàlla. Tey bu nu waxee tubaarikàlla te mën a firi te mën maa wax jàngal ma Alxuraan lu ma jàngul, ñoom rek laay déglu, te buñ ma jàngalee ma jël, te buñ ma teree ma bàyyi. Dama am part personnel man. Xaw ma nag paaru kan.
Mais boo demee bay dégg kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ci bu góor jigéen amee, sëriñu daara la, ñoom ñooy dajale kàddu yi sax bëgguñu ci jaaraat ndax tegginewul loolu.
Xam nga man nag sama dem-dem dafa bariwul. Xëy na yooyu buy am côté ba muy amee dama faa demul. Xëy na ñi koy wax danoo dem côté boobu, mais man sama dem-dem bariwul ci côté yooyu daal. Côté yooyu di fa amee noonu, man li may génn bariwul de. Ma dem côté yooyu muy amee, mais man sama dem-dem bariwul de. Man du tolloo peut-être 5 ans ni benn yoon rek laa jaar.
Mais certes daan nañ dégg yu mel noonu, parce que dégg nañ fi sëriñu daara bu violé ay ndongam, am na ñu ci jàpp police 2023 bi, dégg nañ ci lu mel noonu lu bëri, donte ne nag mënoo ne àdduna ñëpp a bon wala ñëpp a baax. Am na ñoo xamante ni ñu ngi mbubboo sëriñu daara te donte ni doxewuñu ni nga xamante ne noonu la sëriñu daara di doxee. Ñenn ñoo xamante ne ci jigéen ñeeg yooyu yëpp, àdduna mun ñëpp mënuñoo baax, mais ni mu communiqué dafa mel ni.
Waaw, xam nga da ngay seetlu am na loo xam ne bu amee rek daraa tax. Ndax it nag sëriñu daara ba am na mbokk. Kam ka def am na mbokk. Te ñoom ku ci génn tey bu subaa doo génnaat. Te duñ ci fëggante dana te duñ ci écartante. Yow mi nga xamante ni fekkee woo ko, defuñu ko sa mbokk, te sëriñu daara sa mbokk ba defu ko kenn. Yaakaar na boo ci fëggee sa dënn wala nga écarté si wala nga wax ci leen loolu si waxtu wax ba léegi lu am yaa koy weetoo. Man aw ma mbokk sëriñu daara bu def loolu. Aw ma tamit wax dëgg fa am mbokk bu def loolu, vraiment wax dëgg fa Yàlla. Lu cooli bari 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 nit ñi di ko dégg rek noonu laa koy déggee. Te bu dee loo xamante ne dafa bëri fii Sénégal te mu doon jëf ju ñaaw, yal na ko suñu borom arrêté. Mais à part leneen loolu moom mënu ma see xuus di si wax leen. Ndax lii problème bi am sax fajoogut. Boo bëgg ma ne la li am sax fajoogut ba ma bëgg cee xuus dafa mel ni xàmmeetoo ma de. Ma ne Ma ne problème bi am nii fajoogut ba ma bëgg cee xuus.
Waaw, verre yi la woon kay. Waaw.
Yow man la Tické vérité te xàmme woo ma wala da nga ñaan keneen man la maalaw bi.
Yow la kay, maa ngi lay soogee xàmmee, maa ngi lay soogee xàmmee.
Man la.
Mais naka nga ko gisee tey bu ñu demee tamit ba kuréelu daara yi ñoom it jug dem ci yoon ngir yóbbu ki nga xamante ne mooy Nabou Dash ndax kàddu yooyu mu yëkkati, naka nga ko gisee loolu?
Daa mel ni yow mii, waaye yow li yow kii moom, est-ce que yow livre amee RMI bi jàng nga ci? Yii nga may wax ni di sama yoon nekk ci.
Mais Tické, Nabou Dash sa xarit la.
Kookal la?
Nabou Dash mi sénégalais bu ñu ko xamee 200 % 100 yi am nga ci wàll. Parce que Waaw.
Man mii? Juumoo.
Maa la wax.
Man na laa tudd?
Tické Laobé.
Lawbe laa.
Waaw.
Waa léegi nga ne lan?
Ki wax wax ji ba yoon am ci sa xarit la woon, sénégalais yëpp dañoo gisoon seen.
Kookal la? Lawbe la.
Hein?
Lawbe la.
Déedéet.
Kon xaw ma ko.
Seynabou Kébé.
Xaw ma ko de. Xaw ma ko de. Mën naa am xam ne après naa ko xam ne xaw ma ko de.
Temps yi passé ci ginnaaw yéen ñaar a ngi fi doon jàppante sax ba dama jàpp ni jàmm amaat na.
Jàppante?
Waaw.
Man jàppante ma ñooñ de. Man ya ngaa juum de. Man jàppante ma kenn. Man ku jàppanteeg man yaa ñoo jàppanteeg man, waaye man jàpp ma kenn. Jàpp ma kenn. Déjà man xarit, sama xarit yi ngay wax nii ne samay xarit moo leen limalee nga xam ne ñooñu nekkuñu ñuy wax lu ñaaw. Man xarit yi may àndal duñ wax lu ñaaw. Man xarit bu ma àndal doo wax lu ñaaw. Déjà li ngay wax nii yëpp ay ree la may def. Fi ne dama ay ree moo ma jàpp, fi ne damaa bëgg a bàyyi rek ma caméra bi coupé rek, ma kekku rek, kekku rek, ree ree, yeytoo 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 yeytu ba tëdd si suuf. Ndax ay yi may wax yu neexee nga may wax nii déjà xanaa xam nga yow ku la gëj a gis, gëj a dégg information bu leer nañ, yaa may teg ci code. Kii mën a nit li yaa mën a raconter. Toog sama kër saa yow di ma raconter. Mooy loo bokk ak histoire géographie mbaa observation. Ii de yaa ma koy soog a wax, man de yëguma ko.
Man lenn rek moo ma neex ci yow mooy da ngay changer par heure. Yow man Tické, lan mooy sa problème? Tické, yow yaa ngi mel ni ku dëkkiwul yeewul ci réew mi.
Yow yaa ma Billaay kaay, man xam lu ma xam.
xamoo lu nekk ci réew mi di seet. Nekk ci TikTok bi di live.
Am na yoo xam ne ba ma ko laajee ma wax la ko. Fi mu ne ci temps bu bees tàq laa nekk. Ay géer yu bees tàq ma téye. Ñu baax ñoo xam ne seen kër yi tubaarikàlla boo duggee bu new toog a doo toog, ñu bari xaalis tubaarikàlla te mënumaa teral. Am si man yërmande, teg ma ci yoonu siraatal mustaqiim, xiirtal ma ci Yàlla ak yoon wi ma ne. Di ma gën a yokk ñaan. Loolu ba ma ci laajee tey tubaarikàlla ma écarté fi ma taxaw wax la lu rëy. Mais à part leneen loo xamante ni lu yàq réew mi la, wala lu du defar réew mi, wala loo xam ne dañ naan Tické Laobé ko wax, wala jokkor maa joo jokkal leen gi ne wayi kenn laa mel ni ku taxaw géew. Njëkke lay jox lii, kii nangu na ko, foo nee na nangam, delloo na ko nangam. Ah, loolu moom doo ci am preuve. Ndax parce que déjà léegi kaa ma wax la leen nag. Man bu ma duggee jaay li may jaay ba pare, su ma toogee ba sonn, xam nga lu may def? Toog sama néeg wala ma wàcc dugg ci daara ji foo xale yi, ma amee lu ma leen sarax sarax leen, mais à part loolu dama fenn ah lu du dem liggéey soti ñi ou bien ma dem xew dem wala ma dem suñu kër ñëw toogaat, mais à part loolu nekkuma ci yooyu ah.
D'accord nga nit gis loo xamante ne lu bon la wala lu rafetul mu taxaw dénoncé ko, parce que moom ñu bëri dañoo jàpp ne dafa gis lu bon loo xamante ne baaxul mu ñeme génn dénoncé ko. Gis-gis am gis am nga ndax am nga gis-gis boobu?
Waaw, xëy na gis xam nga gis-gis yi bokkul, ndax du yow la ngay xool ak maam Alim li muy xool ak man li may xool ak li faama bi di xool bokkul. Ni doomu aadama yi mel te wute, gis-gis yi noonu la wutee. Nit a ngi ne jàkk dara gis na dafa bon, keneen ki ëlbatiwaat na jàkk dara gis na lii lu ko lii ñuy wax ne dara newu ci. Loolooy andi xuloo. Bu ñëpp yemoon jikko, ñëpp yem xalaat, kon yaana mag maana la du am. Xanaa xamoo xale day yéeg ca kaw poto lampe ba ne nongu ca kaw tiim dëkk bi te du gis dara. Mag nekk ci suufu rondal tubaarkàlla macha Allah boole dëpp mun a seen lépp. Mag jar naa bàyyi cim réew de. Xale dafa très attention. Mag ñi duñu benn de te ñëpp yemuñu. Te bu ñaan ñaan, même bu dee lu baax buñ lay ñaanal grand moo ñaan gu bari chaque jour da ngay dégg ñaan ñaan gu bari moo ko jàpp. Nit mën ñëpp mën na laa ñaanal lu baax. Ñaan gu baax googu ñuy ñaan Yàlla sax bari ba kale la. Asantuma ñaan gu bon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ doon ay xale tey bàyyi magi démb yi doxal. Barki Seydina Mohamed. Xale tey bàyyi magi démb yi doxal. Ma ne saa yu ma yeewoo maa ngi ñaan Yàlla mag ñi dama ñaanal mu tommanteeg aminu Yàlla ak mboolem jullit. Xale bu ko nangu nag, ku ko nanguwul nag bay partagé ne ku nekk ci verbe conjugué. Di conjugué rek.
Waaw.
Ah, di nga conjugué ba conjugué verbe l'imparfait de l'indicatif. Bu kenn ma ne verbe l'imparfait de l'indicatif.
Waaw.
Boo ko conjugué di nga xam de.
Mais Sénégal dëkku diine la, Sénégal dëkku musulman la. À chaque fois gis nañ suñu kilifa diine yi, mais dañoo toll jamono yoo xamante ne wax ju ñaaw ji, attaque yu bëri dañu koy jëmale ci nitu diine yi wala kilifa diine yi. Bu ñu doonee ba toll boobu Sénégal, Tické?
Ñoo xam attan nañu ko. Fii lu waay mën defal, boo mënee na nga def. Kajoor du wax, Bawol du wax. Soo mënul bàyyi, Kajoor du wax, Bawol du wax. Ku ci mën a jàpp nag ku ci paa yi nga xamante ni dañoo jege Yàlla di wax lu la neex, loolu ça me fait pas ni chaud, ça me fait pas ni pas concerné ma. L'essentiel dama am part personnel. Man Tické Laobé wax dëgg fa dama dépasser les mots pour jëmale ko ci kilifa. Vraiment waaw. Man lu may wax dama naan ci man dépassé ma les mots pour jëmale ko ci benn koo xam ne moo mag.
Kàddu yi.
Comme te man samay morom laa du sëkkanteel wax wax dem wax ñëw. Parce que ne la leen bis bu waxee ñëwee ci man mii benn man ŋaal wax laa lay wax loo xamante ni sa giiru dund ba say si saa su yemee dee. Kon nag xale bu bëggee mucc day moytu mag. Ma ne maa ngi ñaan Yàlla ak mboolem jullit ak képp koo xam ne lii ma bëgg bëgg nga ko, ñu moytu mag ñi. Wóorul de. Xam nañ lu ñu xamul de.
Ci wàllum yoon, lan nga gis ni mooy àttewu yoon?
Damaa jàng de yoon.
Ci lu mel nii nit yëkkati ko wax ko diine wala.
Damaa liggéey yoon dama da ah waaye yaa ngi may to damaa liggéey yoon. Liggéey yi ma yoon man sama jàng kii fa laa yem sax. Classe nante yi examen. Essai de classe musuma am. Man dictée 59 fautes laa doon am. Mu naan yoon koy boo ko jàngu doo ko tracé. Fi mu ne jànguma yoon de koy yoon. Ngay déggante ñoom ci jàmm rek. Kay naa leen seen na la rek ñu sol seeni tenue.
Waaw.
Doy na rek.
Léeg-léeg ma am situation de yaa koy décanté.
Maar day yem si boo fi lijjantee situation di nga métti leen ndax man sa kër chef de quartier bi rek yóbbu ma fa nit ba di fa dem.
Ne Tické am naa fi problème fii woo la ak police.
Waaw bokkul bilaay bilaay bokkul. Bilaay loolu Bilaay bilaay loolu yëpp dëgg la waaye dama ne nit mën naa lijjanti nit waaye nit du lijjanti boppam ndax foo dégg saabu du fóot boppam te lu saabu mënta fóot përngal mënu ci dara.
yow tamit ah xam nga yoon.
Bàyyi yoon. Bu ma waxee yoon de.
Ma bàyyi yoon.
Bàyyi yoon.
Macha Allah dinaa bàyyi yoon. Kon ma génn ci parenthèse boobu rek ndax mënu woon ñàkk aussi tuuti ñu taxaw ci ndax it actualité boo xamante ne la ñu bëri ci sénégalais ñu ngi koy waxtaanee. Waaye le 26 janvier suma frère sa artiste dafa woote bés bu mag muy Papa Ndouxuma di xale boo xamante ni dama naan na ko sénégalais bàyyi xel ndax la muy way ak fa muy teg way. Yal na ko Yàlla lafal cat. Tické Papa woote bés nga ne ci ginnaaw.
Macha Allah. Macha Allah loolu boo ma ci laajee dama si sawar parce que nit moom bu sañoon lu mu nekkal day réussir. Nee naa la man laal falu laa. Ànd yokk.
Dëgg la.
Man Tické Lawbe maa ko wax nu ma àdduna sépp di dégg.
Ndeysaan.
Man laal yokku laa. Ànd falu. Man ba yeboo ku bëgg am lu baax ba yeboo nga jéem maa bëgg. Man ku ma laal yàqu ci lu ñaaw waaye ku ma wax lu baax suñu borom teg la loxo. Te li ma wax am naa fu ma ko teg.
Waaw.
Li ma wax nii am naa fu ma ko teg. Man sama tur bi képp ku ko tudd wax ci lu ñaaw barke Alaaji Fàllu Mbàkke di nga ko rëccu. Waaye ku ma tudd wax ci lu rafet macha Allah ah da nga koy dégg. Xam nga lu waral loolu? Nit da nga koy lebal, nit da nga koy fay lim la lebal.
Waaw.
Parce que man li may lebalaate mooy mbaax. Kon buñ ma ko fayee Yàlla ne wii. Waaye ku ma ci lebal lu ku ma lebal lu bon nga fay mag ak mbaax sax Yàlla daf may àtte ak yow. Kon nag Papa Ndoxum Yàlla ma booleeg moom.
Ndeysaan.
Te Yàlla mooy boole.
Dëgg la.
Booy na ma ak moom te loolu doomu aadama mënu ci dara. Suñu borom rek mooy bind. Kon nag le 26 ci kàttanu Yàlla danoo woote fële ca Ravin.
Waaw.
Xale la nañ ko jàppale. Ndax loo fi gis mu dem dañ koo may loxo. Te nag loo gis muy bërëngu di dem jàppal ne bu sa loxo tegu tànkan ca tege. Kon nañ ko dimbali te Yàlla tax Yàlla mosoo ko cat ak pexe noonu ak musiba ak balaa. Yàlla suñu borom dimbali ko ci yoonu musique bii fépp foo xamante ni mi ngi fa bëgg a àgg. Yàlla na ko fa suñu borom àggal.
Amiin.
Bu dee lu ko jikk.
Amiin.
Te Yàlla na ko jikk ci barke Seydina Mohamed. Liggéeyu ndeyam ak barke baayam ak bëgg doomu aadama ba ak man mi nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah. Respecté na ma, nawloo na ma, faale na ma. Bu dee rek ànd dëgg la ah te man ku ma musaana ñaanal nag ñu dégg ko de. Yàlla na ko Yàlla may ak kattan bu ñu koy déggee.
Amiin waay.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Te yow moom dalaa bëgg.
Moom ndeysaan.
Foo ko waxee.
Ndeysaan.
Moom lëz rek.
Dëgg la.
Waaw.
Sa diggante ak moom dafa mel ni yaay ak doom. Complicité boobu am ci daf ma neex trop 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 ba tax it bëgg naa fan si Tické yeeg ñi bëggee Tické yëpp woo nga leen Ravin.
Woo naa leen.
Waaw.
Sama fans yi ñi ma bëgg sama nit yi ñu bëri maa ngi dem ci ñoom te képp gis nga nit boo ko bëggee ku muy ànd da nga koy bëgg. Parce que yaa moomee rek dafa neex.
Dëgg la.
Lu cat baaxul. Bu rey rek semmal.
Dëgg la.
Yal na nu Yàlla musal si cat.
Amiin waay.
Lii rek laay ñaan.
Loolu rek ngay ñaan. Rendez-vous le 26 fële ca Ravin Night Club ah ñu ngi ci woo sénégalais yëpp sama guddi artiste bi boobu man mooy sama artiste ah préféré. Loolu moom muy lan
Waaye seetlu nga leen yow dëkk bi. Nit ñi kenn yéenewul sa morom jàmm moo tax dëkk baa ngi tàng jër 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 jër.
Dëgg na de.
Sedd waaye ba pare dégg naa seddaay ren bi dañ koo annulé. Amatul dañ ne nañ juboo ñu bañ.
Waa Paris Démb waa Paris ñu ngi may woo di jooy ndax sedd foofu.
dañ ne nañ juboo na ñëpp juboo ñu bañ. Ba pare waa Paris instant yi Paris dégg naa da ngay togg teg taal gaz di togg ba ci yàgg au lieu cin di baax du baax da nga jëf yaa gis mu concert doon glace. Paris Yàlla bëgg na leen. Waa Paris, waa Amérique, waa Italie ñoom Yàlla moo leen bëgg.
Am na waa ju may dégg Am na waa ju may dégg mu naan foofay dëkku Yàlla bi.
Parce que dañoo juboo. Foofu mooy dëkk Yàlla ñoom dañoo juboo de. Gis nga Gambie gii ngay Gambie.
Waaw.
Instant yi ñu ngi naan kat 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 parce que Gambien yi xam nga dañoo baax seen xol dafa rafet. Waaw fii nag y a des personnes yoo xamante ni ñoom ñoo yàq ñu baax ñi. Ba pare dégg naa fii ren seddaay du fi am de.
Baa li ngay wax waaye.
Seddaay jeex na.
Noo nar a def ak sa cuuraay ak yenn affaires yi nga jëndoon pour sedd?
Man sama cuuraay dama ko mujjee def ay pompe chambre.
Baa li ngay wax waaye.
Yëpp laa modifié def ko ay pompe chambre de. Dégg naa ren moom fii moom.
Waaw.
Te xale jigéen ñi bu nu bàyyiwul wax ju ñaaw dégg naa ñi jaragul duñ gaaw am jëkkër te dégg naa ñi am jëkkër bu nu bàyyi wax ju ñaaw te jëkkër dañ leen bàyyi wuti keneen.
Ah yàlla na Yàlla musal si wax ju ñaaw.
Sama yoon nekku ci. Ñaanal ma kenn nañ juboo ba pare na ñëpp doon benn.
Yow kan nga war a jubal?
Man kenn laa xuloo sax ma xool man kenn laa xulool waay.
Am na ku ma xulool de, ma xool sama nit ñi kan laa xulool.
Non, non, lu Sumbulu jiboo ngeen.
Non, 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 Sumbulu man kooku sama yaay la.
Sa yaay la, jiboo ngeen.
Waaye man kan laa xulool? Am na ku ma xulool kay fan yi passé, am na ku ma xulool ba ne ko moytu ma. Ah, juboo nañ, jubale nañ ñu. Xulootuma kenn. Fi mu ne ñëpp laa amal jàmm. Xulootuma kenn.
Yàlla na jàmm yàgg.
Dama am samay nit ñu nekk sama ginnaaw. Ay nit ñu baax nee nañ ma bis buñ la déggate nga xuloo dañ lay bàyyi. Te ñooñu fii ma toog ñoo ma fi daj. Gisoo léegi fan yéen macha Allah.
Tànk macha Allah da nga changé.
Bu ma catu yor ma dara balaa sama géer yi di ma bañ a joxati xaalis. Maa ngi ne ko nuy kuuñ amaguma oto nga bëgg maa dëbbal.
Waaw, loolu nag moom franchement nag réew mi war nañ cee jug nag, ndax war nañ laa war nañoo bañ a toog di seetaan di la gis.
Moo andi tàng tàng bi ci réew mi.
Du yoon de, du yoon.
Sama géer yi toog di ma seetaan jëndalu ma oto.
Waaw.
Moo ànd réew mi tàng. Boole ma cay wax de liñ may tere du ma ko bàyyi. Xuloo du ma ko bàyyi. Fekk jëndalu ma oto.
Bàyyil.
Bàyyiwuma.
Kumba Gawlo nee na nga bàyyi.
Non, moo kooku daf maa bëgg.
Nee na nga bàyyi.
Non, Gawlo moom, Gawlo moom daf maa Gawlo daf maa bëgg, waaw.
Gawlo nee na nga bàyyi, dina ñëw. Non, day ñëw.
Non, Gawlo daf ma bëgg moom, macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Mais maa ngi gërëm Fatmata.
Waaw.
Sama waa ji borom Amérique. Baax gën riis, bëgg ma, safa ma, faale ma, nawloo ma. Tubaarikàlla macha Allah, féete ma yaay, féete ma fépp.
Waaw.
Di gërëm ki nga xamante ni mooy Adama nag. Séeri Cheikh Amar.
Kenn du moom.
Mbokkum yaay Ayda.
Waaw.
Kenn du moom ci man. Barki dem moo Njaay ba ñuy takk Awa Gambie. Millions yi li muy bari yëpp sama loxo bi la jaar. Loolu àdduna seede nañ ko. Li millions yi di bari yëpp sama loxo bi la jaar. Loolu àdduna sépp ko seede. Man la bëgg. Yal na Yàlla def daal jàmm.
Amin, amin.
Ci réew mi.
Ci balaa ñoo tàggatoo, beneen tamit loo xamante ne daa bokk ci actualité yi, ndax it gis nañ tamit fan yii semaine bi yëpp sénégalais di ci waxtaanee, Wally Seck dafa humilier soin bu Télécom.
Ay Wally mii ñeme na àq de. Waaye moom bu sooy bu joxe woon ko saami saami dina ko jël.
Est-ce que c'est moo de.
Sooy bi nga xam ne balaa moo jaay sangu ci omo bi, tuuroo montre yeeg téléphone yeeg, dugg ci paanu bébé bébé ñu koy jox biberon. Sooy bu sangu sangu ci omo bi ba weex tàll dem Wally ne ko nga ne ko la mu joxee ko ne 20 000.
Waaw.
Ak orchestre bi yëpp. Kon suba réew mi dana yëngu ndax sooy bi na pare jooy ba tëdd. Yow sooy bi gis na ni muy jaayee.
Waaw, dënn lay jaayee.
Sooy bi fan yi passé di eau de javel la def ci paan yi, dugg ci yërëm yi weex taal, rocce ko jiin yi, mu jël 20 000 di ko yóbbu di ko jox. Waale gënoon a xam ne sooy bu di jox orchestre dara, waaye sooy bu tamit sooy bi làkkatul tuuti. Du lépp la ñuy wane. Sooy bi de neen day bandi bandilu. Wally Seck ko ko wuyu neen day bandi bandilu. Ba pare sooy bu dafa mel ni dafa maanaam sooy bu moo ñëw présenté wu ne dafa yor xaalis.
Waaw, moo tooñ boppam.
Waaye man Wally Seck laa la wax, du ma ko may fukki dërëm.
Lu tax?
Wally Seck.
Jàkkaarloog yow Tické, yow doo xool.
Barke Mbakke, bu ma jàkkaarloo Wally Seck nga daw man.
li nga jot a jaay ci diw yi. Li nga jaay ci diw yi doo ko
Wally daf may way may ma. Wally Seck daf may way, barke Alaaji Fall, bu ma jàkkaarloog moom daf may way may ma.
Lu tax doo ko may?
Du ma ko may, xam nga du ma ko may. Man bu ma mayee Wally Seck, nan waxante dëgg, waaye yéen bu ngeen def du ngeen def lu ngeen attan. Man bu ma fekkee Wally Seck, man de fii ma dëkk ma ko fay lu may génnee.
Dëgg la de.
Te Wally suñu borom suturaal na ko, booy dem boo yégee pont Yoff bi, kër ma sut ci kër yi. Macha Allah.
Waaw.
Réew mi ngay wax artiste, balaa nga wax kenn Wally Seck ngay wax. Bu wootee vogue mu fees, barki dem la woowee plein air ba ca Grand Théâtre mu fees dell. Ah, ma jaay sama diw yi bénéfice 2500 bi ma ci am, ma yóbbu ko Wally, loolee sa xalaat.
Waaw, mu lay
Wally dolli ci li mu am, man ma toog di jooy. Wally xëy léegi añee ginaar, maa ñoo am let. Wally bu ma ñëwee way ma fukki dërëm doo ko laal, aw ma lu ma la may.
Yow loxo saa yi doo ci bokk.
Dégg ma ne la Wally Seck bis bu ko gisee li mu yéene woon sooy bu laa ko def. Dina ma jox xaalis bu bari.
Waaw.
Boole ci ku ma ànd dina la loxo saa loxo saa soo ko ñëw ci man te pare dina ma way. Xanaa moo nar a perte. Man Wally Seck du ma ko may fukki dërëm te dina ma way teral ma. Bu ma ko fekkee bogg léegi mu way ma teral ma far force. Maay law bem di. Tické Njaay la am te Tické Njaay tubaarkàlla, est-ce que du ma jox lengey sax foofa toj?
Waaw, li ngay wax.
Problème amul.
Mais nag nga koy gisee léegi yu mel noonu ci biir soirée yi, nappante bi ci naan wane ni am naa, wane ni mën naa lii, di may ku la ëppale Sénégal léegi loolooy daw.
Xanaa nga làqatu rek di leen ñaan nànk-nànk ñu lay may comme te dañoo am. Man de sooy bu man démb rek woo naa ko wayaan ko. Man bu nit ñi di jaayante ku nekk te fëgg dañ naan dafa yor.
Waaw.
Man bu ma ci nekkee maa ci gën a suufale. Dama leen di wayaan par nànk ñu may teral comme te danoo yor.
Waaw.
Yow mi yor wayaan leen rek ñu may leen, àddina amul solo. Man ne ku yor rek laa am ay ci moom ak maa ay ci ku yor. Dama lay wayaan nga teral ma, man di ci lawbe gi.
Waaw.
Toog xaar leneen.
Toog xaar leneen.
Kese.
Life bi métteetul.
Life bi métteetul.
Métti, réew mi méttiwul. Yaay xam ni ngay dundee rek mu neex. Ku ci mel ni kon yow, xoolal ni nga woyofee ba kër goo fëgg, buntu kër goo fëgg, macha Allah, ñu ubbil la. Àdduna noonu la rek.
Loolu mooy àdduna. Yal nañ Yàlla xiir ci oyof. Waaye laataa ñuy tàggatoo tamit, du ñàkk tamit ñu waxtaan ci li nga xamante ni tamit moom la Sénégalais yi di bëgg saa su ne ci ticket diw yeeg saabu yeeg yu baax yi.
Bonne question.
Loolu balaa ñoo tàggatoo foog ñu dugg ci.
Suñu Borom dimbali na ma nag. Chaque semaine bu ma ko defaree mu jeex.
Macha Allah.
Du sama njàmbaar nag, ñàkk ba ñu juum. Du ma ne maa fi man, du ma ne lépp lu ma defar mu baax. Ndax léeg-léeg nga kontaan ki nga kontaanal xolam. Bis boo ko tooñee na am xelum baal la. Léeg-léeg nga defar diw jaay nit mu weex tàll. Léeg-léeg nga defar nit tubaab, nga defar diw jaay nit du ko jikk. Waaye ngal la bu ñëwee ci yow, dellu si yow, wax ak yow, jéemal xool ndax Yàlla doo nga xam ne jig doomu aadama. Ñun ñëpp ñeme Yàllaa ñu jàpp ak rek ak jàppale Yàlla. Waaye kenn mënul, suñu Borom doo nga mën. Waaye suñu Borom dimbali na ma ba diw ku ma ko defar rek, macha Allah, sama cat ak sama catu morom am naa si résultat.
Macha Allah.
Ndax ak ndono la. Sama yaay laa fekk mu koy def lu ëpp 35 at di jaay diw. Ma ñëw, tubaarkàlla, bi may jaay diw ak defar saabu ko defar diw boobu, xale yépp kenn defaru ko fi. Xale yi sax nangu nañ ne ba may defar man, ñoom defaruñu. Parce que gis nga, jàng ak ndonoo ko gën. Xanaa xam nga ndonoo gën a dëgër njàng. Njàng wóorul Ndax ka la jàngal mën naa juum, waaye ak ndono day doon dëgg ci yow.
Waaw, loolu doon dëgër.
Man sama ndey si boppam moo ma nàmpal ween wi ma nàmpal, xam ween lan la. Da doon defar diw, da doon defar sax dëgg dëgg nga may nàmp weenam. Kon loolu dafa nekk ci man. Dafa nekk ci man, def ma ko ne moom kasa nag, parce que nag femme 12 métiers la. Maa ngi ca shooting ba, maa ngi ca programme ya, maa ngi ca série ya, maa ngi ca diw ba, maa ngi ca saabu bi, maa ngi ca lotion bi. Série la même chose ba tey, bàyyiwuma sama culture maam de. Série maa koy jaay. Fer yi maa koy jaay, cuuraay yi maa koy jaay, parfum yi maa ko jaay. Sénégalais yi, xëpp leen seen bët di xool. Bu ngeen jëltee seen alal di ko def ci nit, di leen ko demee ci ki nga xamante ne culture am la, wala ki nga xamante ak ndono la. Bàyyi leen ci jënd ko jàng. Jàng wóorul, jàng wóorul de. Li soodo bu sa naan aw ko wóorul. Njàng wóorul de. Di leen dem ci ki nga xamante ne ndono la ci moom, lu maama man sama yaay. Diw bi maanaam xam nga lan laa koy jàppee sax jour caq ba ana caq ba waay la. Ndax caq ba sama maamam ko solo su mu jox ko sama yaay, man mii lan ko takkal far force. Ndax ñiy bañ man dalee bañ ba tey, tubaarkàlla, suñu Borom mu ngi may dimbali. Kon teel a nangu doy yombal ay duma. Taw kaay daanu mbit moo gën a gaaw wàcc, ndax booy wàcc mën ngaa dajeek dala. Diw yi man maa ko jaay, lawbe laa, saabu yi, parfum yi, lépp man maa koy jaay. Loolu kenn mënu ci ñaari dërëm, te duma ci ŋapp ŋappi, duma ci ŋaf ngafi, duma ci ŋar-ŋari. Yàllaay jaay, sëñ Fallou jënd.
Peñe kii bi kañ nga koy yóbbu? Xanaa su la woowee di nga ko di nga defaral madame peñe Sadio Mané.
Ah, xanaa mu yónnee ma rek. Sadio Mané yónnee ma.
Yónnee.
Mu yónnee ma wala mu tourné jox ma njëkkale. Xam nga aaw la ñuy jox njëkk te may aaw bi.
Kon da ngeen doon jëlante.
Ba puis Sadio Mané dégg naa daa jëndal kii oto, jëndalu ma. Sëy bi doonu ma ci woon dara, man kenn xam nga lan la, kenn nobbu ma. Li mooy kaa bi. Kenn nobbu ma, il ma même pas.
Yàlla nañ la nob ak jàmm. Kontaan naa ci am ak yow jotaay si sa ma bàyyi la.
Maam Alé temps yi mi ngi noos de. Jigéen bu bees tàkk la yor. Maam Alé, temps yi yaa ngi bërëng sa bërigo.
Borom Chine.
Waaw, dëgg du neex, borom Chine.
Waaw.
Macha Allah, Chine neex na daa. Man bëggatuma Chine man.
Lu tax?
Chine kay doy na rek.
Lu tax?
Caaw. Chine doy na.
Sénégal day football suba ak Cameroun.
Mbaa njéefi newu fa?
Kan?
Njéefi.
Ay, kooku kañ la bàyyi? Yow fu fa ne?
Ah, lu ma ci xam. Njéefi. Njéefi de bu fa nekkee ba yoboo ñu jooy. Njéefi kilotam bu rëy nga ne njéefi newu fa.
Déedéet.
Kon baax na. Dama doon dégg sama mag boobu naan njéefi ak a garaaw, waaye ku njéefi?
Xam nga Njéefi Cameroun la nekk, moo doon football ak ñoom Aliou Cissé 2000 2002.
Yàlla nañ leen dóor. Yàlla nañ leen dóor.
Waa Cameroun.
Waa Cameroun.
Waaw.
Yàlla nañ leen dóor. Yàlla nañ leen dóor, parce que ñun nag kaay ñun dañoo mën de.
Mais ci kay ren nag déggaguñ benn sëriñ bu génn naan kubbeeg njooy dina ñëw ak du ñëw ak ren déggaguñ leen de, ñëpp dañoo noppi.
Sëriñ si saa dañoo mer. Sëriñ si yëpp a mer fi mu ne, taluñu ko bi fi mu ne daa am lu ñuy lijjanti. Ma ne ko wasalaam.
Jërëjëf, wasalaam maam, kontaan naa bu baax a baax a baax ci am ak moom jotaay.
Waaye nag di gërëm. Di gërëm samay nit.
Waaw.
Di gërëm ñi ma sponsorisé ci lu baax. Boo déggee sponsorisé, du boisson rek mbaa mu doon leneen de. Parce que nit da lay sponsorisé bu baax ci yow, gën ci yow. Maa ngi gërëm sama mbokk yi, suñu kër gu mag. Di gërëm sama doom baay ñi ma bokkal, macha Allah. Di gërëm faama mi nga xamante ni tubaarkaal nekk sama kër gi di ko dëbb ba mu mokk.
Sama xarit.
Vraiment mu doon nit ku baax, sa xarit la. Ku gën ku riis, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag nee naa la wute du tee teew. Maa ngi gërëm sama yaay, ndax lépp moom la.
Wallaay dëgg.
Ndax nag mënoon naa judd nag, wax dëgg fa Yàlla, mu yóbbu sama baaraam mbaa mu fëq sama bët.
Baa mu am mu neneen nu mu defee ak man, kon su boobaa nu mel nii.
Dëgg la.
Waaye Sow Poulo Jëri, maa ngi koy gërëm, di gërëm sam papa. Yàlla na suufu Daar Salaam woyof seen kaw.
Amiin waay.
Ci barke Seydina Muhammad. Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin waay.
Lépp lu ma fi wax, bu dee damaa wax lu dépassé les bornes, maa ngi leen di jéggalu. Bu dee damaa wax ne loo xam ne lu leen neex la, jàpp leen du man. Sama rab bi ne sama ginnaaw. Sol tay baas. Jël zip bi fan ci ginnaaw sama rab bi fi mu ne bëgguma leen koo présenté. Maa ngi laa gërëm. Ndax mosoo maa wax lu ma juumloo, maa ngi laa gërëm.
Jërëjëf.
Maa ngi koo gërëm.
Jërëjëf.
Maam Aala. Yaa ngi dund lu neex.
Yal na Yàlla def jàmm. Maam, kontaan naa ci am ak moom jotaay saa su ne rek ni ñu koy defee ak yéen ci Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci benn numéro. Jërë ngeen jëf.